Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci xibaaru diggu bëccëg gi. Bokk na ca ponk yi ci gën a fës jëm ci wàllum yoon ak tribunal instance d'instance bu Ndakaaru. Tey ji ci talaata ji nag ma ngay yër mbiram Ousmane Sonko. Loolu nag rek bëgg daal ñu neenal génne gi ñu ko génne ci fichier électoral yi. Jamono ji ñuy àddoo ña nga ca mbir moom mile, du ñàkk ñu dem ca bërëb ba fekki fa Alxasan Ba. Beneen ponk, mbokk yi, muy Guy Marius Sagna ak coow li nga xam ne soxal na mbiram jama ne dafa am fii ci réew mi tamit, tax Moussa Diop yëkkati ko. Moom député bi, la mu bëggoon rek daal mooy ñu daal di ibbi ab enquête parlementaire jëm ci wàllu woowee. Waaye dafa mel ni Moussa Diakhaté, nekk itam député, jiite commission des lois, àdduna ci ne lu ni mel mënta ne. Ana lan moo tax mu wax li le mbir? Ndaxte yoon jël na mbir mi ci ay loxoom. Loolee moo tax daal duñ ca mën a def enquête parlementaire boobu bilee, maanaam député ya sëgg ca mbir ma, def ca gëstu bu aju ci seen liggéey. Leneen itam, mbokk yi, muy élection de représentativité, wàllum syndicalisme ak liggéey. Mu mel ne daal tàmbali gi daal ci Sénégal, wat gi tey ji ci suba la, waaye dañoo gis ne yenn ci ay bureau de vote nit ñi bariwuñ, fu ci mel ne fii ci télévision Futurs Médias. Ni ngeen dégg ci biir xibaar yi, Daouda Mine mi jiite bureau bi nekk fii ci télé Futurs Médias, ndax itam centre la boo xam ne liggéeykat yi mën nañ fee ñëw voté. Leneen itam muy lu jëm ci mbir moome ba tey foofee ca diwaanu Ndar Géej itam, dañoo gis ne maanaam daal na mu tàmbalee taxut mu xumbee noonu ca yooyu jamono. Lamine Camara moom jox nañ ko ndam lu rëy, doomu Sénégal la di yëngatu ci wàllum football, CAF Award yi, moom mu wutu Pape Matar Sarr. Maanaam ci ñi mu tollool ci football moo ci gën a xarañ ci dëndub Afrique bi. Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci fas yéene àndal. Mbokk yi, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetlu ànd bi ak kóolute bi ci programme yu télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yi, dañu koy doore ak nanu ko junjee, muy lu jëm ci wàllum yoon ak tribunal d'instance bu Ndakaaru. Jamono ji ña ngay yër mbiram Ousmane Sonko. Loolu nag la mu bëgg rek mooy recours bu mu dugaloon moom Ousmane Sonko ak ñi koy layool ngir rek daal génn gi ñu ko génn ci fichier électoral bi ñu neenal ko, maanaam loolu tubaab naan radiation. Jamono ji ñuy àddoo, jàpp leen ne ña nga ca liggéey ba, soobu nañ ca bu baax a baax ci plaidoyer yi ña ngi ca. Lu ci mel ni nag Alxasan Ba dañu faa teewal bu mu jokkoo ak yembagul, du ñàkk ñu jëlaat ko ci suñu yeneen jotaay xibaar. Lu ci mën a am, télévision Futurs Médias mi ngi koy topp. Ñu topp itam leneen loo xam ne bari na coow, muy maître Moussa Diop. Jamono ji ba tey dañ ko tëye ca commissariat central. Moom nag dañ ko rek toppe daal wax loo xam ne dëdul li nga xam ne moom mooy dëgg, ba noppi itam mën a indi ay jafe-jafe ak ñàkk wóolu ñi nga xam ne ñoom ñooy institution yi. Noonu nag lañ ko tuddee daal, maanaam càtti réew mi. Lu ci mën a am, moom maître Moussa Diop itam bokk na ci lañ koy toppee, ni ma ko waxee daal di jibal xibaar yu wérul. Xibaar boobu nag ba mu jibee, ku ci mel ni Guy Marius Sagna, député la ca pencum ndawi réew ma, doon na sàkku ñuy bi ab enquête parlementaire. Ab nawleem député tontu ko, Moussa Diakhaté, ne lu ni mel mënta ne. Ana lan moo tax mu wax bile xibaar ne ba ci yoon dugalee loxoom mu tàbbi ca seeni loxo, ñoom ca lañ ca noppee? Loolu nag di ay kàddu Moussa Diakhaté, ñu teewlu ko ak Chérif Dia.
Assemblée, règlement intérieur bi ko tënk ci article 48 am may na député bu ko bëgg ci mbir mu ko neex mu ni nañ ci ubbi enquête parlementaire. Su boobaa da koy bind jébbal ko bureau assemblée nationale, bureau assemblée nationale saytu ko, jàllale ko ci li ñuy wax conférence des présidents. Su boobaa commission bi nga xam ne ni wàll yu ñu wax moom la féetoo, commission boobu la ñuy saisir mu liggéey ci. Waaye yoon aussi def ni su fekkee ni yoon jëy na mbir mi en charge, commencé cee dox, loolu député bi bëggoon day nax saay, dootul amati. Kon ma wax ni même bu yéenee honorable député Guy Marius Sagna di ubbi am mënatu la nekk, ndax yoon woote na. Moom mi Moussa mi déglu nañ ko, dégg naa mu nga garde à vue pour ñu ne gën a leeral la mu doon wax. Donc loolu ci mbiru enquête parlementaire bi dootul mën a am, day nax saay. Li mu wax dama ni moom Moussa avocat la, ku mën a wax la, ku mën a politique la nag. Waaye li mu wax dama ne kañ la ko wax? Kañ la ko wax mooy bi ñuy tëj parrainage yi. Kañ la ko wax mooy ñoom ak ñi mel ni moom bari na ñoo xam ne ni tojuñu fenn.
Léegi nag pour andi buzz bi ci ñoom ñu ci bari wax mu ni moom la, waaye dinañ ko def. Waaye dama ne ko mu ngi ci loxoy yoon, yoon dana leeral. Nañ wóolu suñ justice, déglu ko, te incha Allahu rabbi moom mi accusé du ñàkk dina andi preuve li muy wax. Su boobaa jàpp nañu yoon dana tranché li mu war a tranché.
Keneen ku mu tuddoon ca mbir ma muy Aly Ngouille Ndiaye, moom itam indi na ay tontu ci mbir moo mile. Moom mi fi nekkoon ay jëwriñ te itam ñu tudd ko ci mbir mi daal, mbir la moo xam ne jot a taxaw itam di ca ñàkk sa tàng, maanaam daal fulaalu ko, waaye itam ne lu aju ci kalaambe bi moom def na ko ndax dafa bëgg yoon def liggéeyam. Aly Ngouille Ndiaye ca diwaanu Ndar Géej wala bokk boor yu ko soriwul, Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo taataan ay kàddoom.
Dañ koy méttitlu rek le fait que mu am surtout ci heure bi, ndax heure bi yaakaar naa ne li am solo ci ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg dagaan baatu réew mi mooy dem ci fi Sénégalais yi ne, comme ni ma def tey, xam lan mooy seen i jafe-jafe, xam lan mooy seen i bëgg-bëgg, nga xool nan nga leen di trouver solution ci 5 at yi ni ñëw wala ci 10 at yi ni ñëw. Loolu moo war a nekk suñu liggéey. Waaye waxi yi nga xam ne yi peut-être wax yu waxi kasaw kasaw yooyu, wax dëgg Yàlla, du li ñu motiver. Waaye nag gannaaw moom am na ba pare, li nga xam ne lii moom la ci ñi ma ànd ak def mooy cellule, sama cellule communication, mooy def nañ ci benn communiqué. Waaye nag gannaaw dañu maa tuumal te it ñu nekk ci réew moo xam ne jàpp na ne réew mi yoon la, ah kuñ ci tuumaal it da nga koy yóbbu ci yoon. Man mbir mi yóbbu naa ko ci yoon, te léegi gannaaw yóbbu naa ko ci yoon, léegi damaa bëgg a bàyyi rek yoon def ci lim ci li ci war. Donc vraiment lii des moom jaratuma tax ñu yàgg, man dootuma.
Aywa, ñu wax itam ci leneen muy élection de représentativité, maanaam ci wàllum syndicalisme ak bërëbu liggéeyukaay yi. Mu mel ne tàmbali gi daal tepp tepp la tàmbalee, ndax tey jii la ñu tàmbali voté yi ci bërëbu liggéeyukaay yi. Fu ci mel ne télévision Futurs Médias itam bërëb la boo xam ne liggéeykat yi ñu ngi fi ñëw di voté, waaye la ñu nemmeeku daal mooy mbir mi bariwut ay nit lool. Daouda Mine moo jiite bureau bi, dañ koy teewlu ak Chérif Dia.
Avec beaucoup de retard d'ailleurs, parce que 8 heures la ñu waroon commencer, mais 9h50 la ñu mujj commencer. Li ko waral mooy dafa amoon benn bulletin de vote bu FGTS SA, je pense moom moo, non, c'est waa FGTSA moom moo manqué woon, ce qui fait que mënuñu woon démarrer parce que en ce moment là du ñu respecté li nga xam moom la texte yi wax. Bon, bi ñu ko signalé préfecture, quand même corrigé nañ ko, ce qui fait que à 9h50 la ñu mujj démarrer. Depuis boobu nag gars yi ñu ngi ñëw voter. C'est pas encore le grand rush, ñu bëri ñëwaguñu parce que 212 inscrits lañ am, mais ñi nga xamante ne jotagum nañ voter, wax dëgg fa Yàlla, néew na trop. Bon, ñu ngi espérer nag avant que ñu tëj bureau de vote bi muy 18 heures, nit ñi dinañ ñëw voter si. Fii nag, disons waa TFM du groupe Futurs Médias, ñoom ñoo fi voté. Ñi nga xamante ne waa RFM lañ nekk ak waa L'Observateur du ñu voté fii, ñu ngi voté Médina. Waaw, man jàpp naa ne quand même communication bi sooxe na, parce que ñu bëri, même ñi nga xamante ñu ngi fii ci groupe Futurs Médias, ñu bëri yëguñu ko woon. Communication bi sooxe na bu baax a baax a baax. Fi mu toll nii ci suba gi sax am na ñu bëri ci suba gi lañ ko yëg. Même bureau bi nga xamante ne dañ ko aménagé ni ci suba gi lañ koy doog a aménagé, même si bu fekkee ni matériel bi préfecture indi na ko fii démb ci ngoon.
Bu nu sukkandikoo ci yenn ci syndicalistes yi, lan moo tax nag wot boobee amut nañu ko yaakaar? Ñu ne centrale yi politique ci boppam da caa bari. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñu fekk ca diwaanu Ndar Géej. Ousseynou Diop mu dellusiwaat ci ana lan moo waral mbir mi yeex. Ousseynou.
Jërëjëf. Élection de représentativité yi ci diwaanu Ndar Géej, fii la ñuy amalee lu bare ci lu jëm ci wàllu élection yi. Fii nag waa collectivité locale ak ñeneen ñi nga xamante ni dañu nekk ci wàllu mbay mi ñoo fi ñëw. Gis nga nag jamono jile ñii ñëw ci bërëb bi daanaka ko mën nañu ni dafa xaw a néew, wuute na ak bu njëkk li ñu daan nemmeeku, ndax dañ daan nemmeeku ni lu bare ci ñi nga xamante ni ñooy askan wi da daan ñëw fii voté ji. Waaye ren moom li ñu gis mooy mbir yi xaw naka des. Lan moo ko waral? Ñenn ci syndicalistes yi ñoom seen i kaddu daan nañ koy tataan. Iba Sëy bu UDTS ak ki nga xamante ni mooy Talam Fall bu FGTS moom daan na yëy yàbbi ci wàllu mbir mi. Ñoom nag la ñu gis mooy syndicalistes yi jamono jile dafa mel na ñi nga xamante ne liggéeykat yi dañu leen xaw a bàyyi. Ñu teewlu leen seen i kaddu.
Ñuy dem si li ñuy tudde désyndicalisation, parce que tey nit ñi dañu mere syndicat yi. Bu ñu demee ba nga xam ne ku am sa problème yow yaa ngi koy jox activistes yi ñooy toog di wax ci place syndicaliste, alors que loolu ça pose problème. Nga dem par exemple ci secteur agricole bi nga xam ni c'est des milliers de travailleurs, alors que mënuñu fexe ba am une convention qui sied.
Côté sensibilisation moom des na moom, les gens suñu génnoonu ñëwoon voté, xaw ma lu ko war nag, parce que aussi il faut ñu xam leen Nit ñi aussi dañoo xaw a sonn trop quoi si centrale yi fi nekk yi aussi di ko diriger boobu ba léegi nii, te aussi lu seen ak seen yelleef ñu war kaas au niveau central defuñu ko.
Kon mi ngi noonu, lu jëm ci wàllu élection yi mi ngi wéy fii ci diwaanu Ndar Géej. Ñan ñooy syndicat yi nga xamante ni ñoo gën a taxaw ci diwaanu Ndar Géej? Loolu tontu bi incha Allah rabbi 18 heures la.
Ousseynou Diop, ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci diwaanu Ndar Géej. Bu nu fa jógee, ñu doxantu ca bët saalum réew mi ak lakk ga amoon ca marché ba ñu dippee Saint-Maur des Fossés nekk ca Boucotte. Sëriñ bu nag moom li mu rafetlu rek mooy taxawaayu état ci jëye ju mel nii, ndax dafa gis rek ne daal dañuy bàyyi ba jaan jàll ñu topp ca watit ba di dóor. Jàpp leen ne dañ faa yóbbu koppar ngir dimbali leen. Moom sëriñ buub ne li gënoon mooy fexe ba lakk yooyee bañ a am ci marché yi. Moom it dafa demoon di mastawu ñi nga xam ne ñoo ca am, ñoo ca lorule. Ñu teewlu ko ak ñaari Lamine yi muy ba ak Mandia.
Serigne Mboup ñëw na fii ci Ziguinchor ngir masawu jaaykat yi nga xam ne nag yàqule nañu ci lakk-lakk bi nga xam ne amee na ci marché Saint-Maur des Fossés bu Boucotte. Andi nam jàppaleem jébbal leen ko, waaye jot na faa yëkkati ay kàddu naxarlu ni kilifa ji doxalee, di xaar saa su ne marché yi lakk ngir ñu mën fa andi ay enveloppe.
Ma déggee lakk-lakk bi nga xam ne nii dafa bari lu muy am ci marché ci Sénégal, ma ne nag naa ñëw jàppale sama mbokk yu fi nekk et en même temps def cri de cœur boo xam ne nii dana tax état bi mën a jóg occupé wu ci marché yi te bañ a bàyyi saa yu nit fu catastrophe am mu dem fa joxe fa dara. Après loolu ñu fa joxe waat tamit, buñ ko dugalaatee mën naa yàquwaat.
Candidat ba ci élection présidentielle bi jot naa naxarlu it taxaw bi nga xam ne moom la bateau yi dox diggante Dakar ak Ziguinchor def jamono ji.
Lu ñuy naqarul la, baaxul ci économie, baaxul ci Ziguinchor. Bateau yi transport social la ci état bi dafa war a régler sécurité bi, parce que li am ci bateau bi moo am ci route bi, moo am ci avion yi. Kon loolu man gisuma raison bu war a tax ñu ne dañ ko arrêté pour problème sécurité. Léegi nag mën na am raison d'état yoo xam ne ñun mënuñ ko comprendre, waaye loolu dañ ko war a régler, ndax Olof Njaay day wax nit bu feebaree nañ ko faj, buñ ko rey.
Président mouvement Yokku ba Yëg Ko jot na àddu it ci li nga xam nag moo di wutum jàmm ji ci Casamance.
Jàmm économie moo koy lal ak sécurité. Jàmm ji boo ko liggéeyee ba ñëpp taxaw ne jàmm am na, ñu signé lépp, mais bu ñaar yi matul mooy nit ñi am luñ dundee, am luñ lekk, sécurité am ci dëkk bi, te nit ñi am luñ dundee, am luñ lekk, looluy indi sécurité bi. Sécurité boobu bu amee rek jàmm dana am. Moi je pense que Ziguinchor, problème Ziguinchor c'est pas un problème économique la et développement, et économie et développement mooy indi sécurité. C'est-à-dire quelle que soit mesure de sécurité yi nga jël, s'il y a pas d'économie, y a pas de développement, y a pas d'espoir, y a pas yokk ba yëg ko, y aura pas la paix.
Serigne boobu jot naa yëkkati ay kaddu nag sàkku ñu bàyyi ki nga xam nag moo di Ousmane Sonko te ñu fexe ba mu bokk ci li nga xam nag moo di élection présidentielle bu février 2024 bi ñu dëgmal la.
Mu nekkoon Serigne Mboup, maire ab Kaolack, itam bokk ci candidat à la candidature ci jongante palub njiitu réew. Ñu des ba tey mbokk yi ci xibaar yi, wax itam ci leneen muy Kayaar. Yenn ca ndaw ya ñoom nag danoo mere usine jën ba fa nekk, ba tax na itam ñu taxawal seen kuréel, amal ab toogaanu ñaxtu, wax itam ci jafe-jafe yi nga xam ne usine boobu di liggéey ci fariñub jën mën na leen a indil ni loraange wala tooke. Cheikh Anta Diop ak Seylatir la ñuy fekki ci diwaanu Kayaar.
Nañ fu nekk ci gox yi nekk ci Kayaar ak li ko wër, fu mel ni kër Abdou Ndoye, njoxob jàpp mbaawaan ba jàmm gën dikkoon fii ci kër Abdou Ndoye, amoon fi ab toogaayam ñaxtu. Nee nañu usine bi nga xamante ne moom moo samp ci dëkk bi fii ci Kayaar di Barna, ñu duppee ko jamono yi Touba Protéine Marine, te yëngu lu jëm ci wàllu defar farinu jën. Nee nañ ay tooke lay xër ci dëkk.
Képp ku fi génnati àdduna bala ñu laa rob na nga defal autopsie. Bu résultat yi génnee, xet gu bon lay doon. Parce que ñun suñuy waajur dañ fay nekk, ñun amuñu fu gën fii, ñun amuñu fu gën tund fii Kayaar. Ñun fu nit am jëlal, ñun fii lañ am. Fi mu ko mën a def bëri na. Lan moo tax mu taamu pour def ko fi nit ñi dëkk? Ñun fekk si wuñ usine bi, usine bi moo ñu fekk si.
Collectif bi sax nee nañu jamono yi li ñu bëgg moom mooy ñu jële fi usine bi, ndaxte jamono yi sax am na ay yeneen i tooke yoo xamante ni ñu ngi koy tuur muy dem ba ci lag.
Lac boobu tey ji pollué na ko noo xamante ni si kenn nit mënta comprendre lan moo ko waral. Si loolu autorité municipale yi defaroon nañ benn arrêté boo xamante ni si yaakaar naa ni ñu ngi ko defoon le 18 janvier 2023, tere ka ngir mu tuur si lac boobu, te tey jii la fa gën a mën a tuur. Loolu nag bëgg nañ tamit ñu ngi si interpellé suñu autorité municipale, mais aussi ñu ngi si interpellé l'état du Sénégal. Benn noonu la commune Kayar am mooy Barna. Nañu waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal, dox li ñu war a dox, Def li nga xamante ne moom la ñu yoon may mu jóge fi.
Collectif bi duppee seen bopp Taxawu Kayaar sàkku nañu ci nguur mu taxawu leen ci dossier bi, ndaxte nee nañu yóbbu nañ ko ca tribunal.
Aywa, ñu jaajëfalaat bu baax a baax Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñoo ñu dox demaloon foofee ca diwaanu Kayar. Bu ñu fa jógee, ñu doxantu ca diggante Sine ak Saalum. Foofee mbalit ma na muy jaaba jonge ca kër ya ëpp na askan wa nag. Lu bari ca ñoom dañu koy sotti ci tefes gi wala ca géej ga. Loolu am na ay njeexintal bu baax ci géej gi, ba tax na itam daal ab projet fexe rek ba jàppale askan wi ci mbalit moomee, ñu ut ci pexe. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey ñoo toggal Télévision Futurs Médias ci diwaanu Sine.
Gox yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci île yi, yu ci bëri bu fay dugg da ngay gis ay mbalit yu bëri, rawatina ci peggu géej gi. Loolu nag ci gis-gis rafetul.
Waxtaan ak population yi, parce que ñoom niñ ko daan defee, dañ ko daan sikkee façade bi pour gagner de l'espace et aussi xeex li nga xamante ne mooy géej gi nga xamante ne mu ngi yëg dëkk yi. Mais boo xoolee si wàllu wérgu yaram, loolu du solution bu baax. Géej gi, huître yaa ngi foofu, paañ yaa ngi foofu, géej gi jën yaa ngi foofu, te loolu yëpp dañ koy lekk. Mun na indi ay feebar.
Situation bi nag nee ñu daanaka dafay gën di jéggi dayoo. Tey nee ñu mbalit mi dafa bëri lu muy yàq ci gàncax gi, assainissement bi ak sax mangrove bi. Mangrove bi nag nekk na écosystème boo xam ni askan yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci île yooyu, ñu ci bëri li ñuy dundee ak li ñuy liggéeyee fa lañ koy jëlee.
Îles yi, surtout booy dugg ci bunt yi, beaucoup de déchets, maanaam ay mbalit. Mbalit nag àndul ak conservation. Mbalit tamit àndul parce que dañoo nekk fan dans la réserve de biosphère du delta du Saloum, patrimoine mondial de l'UNESCO ak tamit l'une des plus belles baies au monde. Comme nag am nañu un projet AMP mangrove, moo tax nag ñu jël nag lu jëm ci projet boobu, maanaam lu jëm ci mbalit, naka lañ koy saytuwee, naka lañ koy saafarae.
Am matériel bu am solo nag la ñu leen jox, mu bokk ci ay bac à ordure ak i charrette. Teg nañ ko ci loxo njaboot yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci commune bu Djirnda ngir rek jàppale leen ñu am fu ñu tuur seen mbalit. Te itam waxaale leen ni plastique yeeg mbalit mi mën na yàq lu bari ci géej gi.
Ñu xalaat ni que comme day am ay conséquences yoo xam ne benn delta bi dafa rafet, mbalit bi kon bu bëree kon da koy ñaawal. Projet bu AMP mangrove dañoo signé ak moom un protocole: 100 bac à ordures de 100 litres, juróom benn bac à ordures de 240 litres. Ut nañ ci ñetti charrette, te lu ci gën a am solo tamit def nañu ci gannaaw dëkk bi décharge contrôlée.
Ñun gestion communautaire ci biir AMP yi, loolu la ñuy gën a promouvoir, parce que AMP yi, au delà ngay saytu gàncax gi, ay instruments de développement communautaire la ñu bëgg a nekk.
Gox yi nga xam ne nag ñoom ñoo féete ci ndox mi te nekkee ci région bu Fatick, yu ci bëri boolewuñu leen ci programme yi nga xam ne ñoom ñooy saytu mbalit mi ak fuñ koy tuuree. Te moo ne day nee ñu ñoom ñoo ko gën a soxla, ñoom ñi nga xam ne géej gi moo leen wër. Maire bu Djirnda nag moom nee na bu sañoon état bi bàyyi ci xel.
Ñu wax itam ci wàllu fitna gi soxna yi di dund, ñu naan ko violence basée sur le genre, ak itam sax ñeneen ñoo xam ne dañ koy dund. Lu ci mën a am daal, foofee ca diwaanu Kaolack, ñoom daloo nañu ab centre boo xam ne la ñu bëgg mooy ña ca loro ñu mën leen a jàppale. Lu nag ñu ngi ko am ci ndimbalal seeni partenaire. Dañuy ci ànd ak Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
De santé bu Kasnack moo dalal centre d'accueil unique bi nara doon lu amal njëriñ ñi ñuy teg ay métital.
Inauguration bi nag dañ ko jàpp ci bés boo xam ne 8 décembre, mu nekk bés bu am solo, ndax le 10 décembre bii ñuy dëgmal si la ñuy tëj campagne bi nga xam ne moom la ñu tuddee séjour d'activisme. Campagne boobu nag, àdduna si sëpp, communauté internationale, Nations Unies ñoo ko jàpp, jagleel ko jigéen ñi pour que fépp fu ñu leen toroxalee, di leen sonal, di leen teg ay tiis, ñu fexe ba xeex loolu mu jóge ci àdduna bi. Phénomène boobu nag dañ gis ne bëri na ci àdduna bi lool, suñu réew génnu ci.
Donc loolu la suñu autorités yi xam ba nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale, ci biir plan national de développement sanitaire et social am, jël na ci pàcc bu am solo jagleel ko ñooñu. Loolu tamit la ministère de la Famille def, noonu tam le ministère de la Jeunesse def.
Mettital yi ñuy nemmeeku ci jigéen yi nekkul rek ni ci mim réew lañ koy nemmeeku, waaye fépp la ci àdduna bi yépp.
La lutte contre la violence à l'égard des filles et des femmes est très importante. On disait justement
Lu ñu def ni lu am solo la, ndaxte métital yi ñuy teg jigéen yi jaaduwul benn yoon. Ni ko gouvernement bu Sénégal di defee noonu tamit la ko royaume bu Belgique di defee, ndaxte ngir jëlee fi li ni mel faw ñu daal di
Ici à Kaolack fondé ce premier centre d'accueil unique.
Réewum Sénégal fas yéene jël yëf yi def ko xeexum boppam.
Loolu nag ba mu ko dooree waxtaanee ko, ñu commencé ko jëfee ba tey, gis nañ ne Sénégal a ngi ci am ay jéego yu baax a baax, ay résultats yu am solo ñu ngi ko ci gis, di ko ci rafetlu, di ñaan Yàlla nag résultats yooyu jëm kanam.
Forum bi ñi ngi ko doon amal ci jamonoy campagne 6 jours d'activisme, di ab occasion ngir ñu gën a sensibiliser waat askan wi yépp.
Ousmane Dem ak Thierno Diallo ci diwaanu Saloum. Yooye jamono ca Tëngéej moom, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tefes gi di féey ba noppi itam di jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci géej gi di féey foofee ci diwaanu Tëngéej, ñoom nag dañoo ànd ak beneen kuréel daal di taxawal nag ak ab aquagym foofu ca plage ba nekk ca Jokkul ca diwaanu Tëngéej. La ñu bëgg rek ne xeex jàngoro yi nga xam ne mën naa jàpp xool, waaye itam stress bi askan wi di dund. Ci noonee dañuy teewlu Abdou Khadre Diakhaté moo juute kuréel googile. Kàddu yi Abdou Diouf Diagne ak Bamba Samb ñoo ko taataan.
Boo gisee discipline yooyu yëpp, li mu ñuy permettre mooy bu soobee Yàlla danañu rehausser li nga xamante ne moom mooy offre bi nga xamante ne mooy offre nautique bi ñu am ici à Rufisque. Te loolu bu ñu ko waxee, dañuy créer yeneen i externalité mu mel nii jafe-jafe yi ñu doon am fii si Tëngéej jëm si xëyu ndaw ñi, dañ si mën a am ay saafara, ndax képp ku nekkoon mool géej gi naqari di nga mën a reconvertir à travers l'aquagym, waaye aussi li nga xamante ne moom mooy toutes les disciplines, n'est-ce pas, connexes. Yemul ci loolu, dinañu gën a favoriser fréquentation plage bi, ba tax na ñii di jaay jën, ñii di jaay poisson grillé, ñii di jaay jus, ñii di jaay beignet, ñëpp dinañu mën a ñëw si plage bi def seen économie. Donc en réalité dañuy créer benn microéconomie ba nga xamante ne dana soxali gox bi, waaye tamit dana téye ndaw ñi, ndax gis nañu ne fii ñu ne di Tëngéej ak fii di Bargny, bu ma yeboo sax ne Mbaaw, bokk nañu si gox yi gën a souffrir ci immigration clandestine. Moo tax le mouvement Yees lu jëm sa kanam, à travers cette initiative, dugal ci loxoom, te dañu am ko yëg-yëg ne projet bi dina gën a téye ndaw ñi, parce que bu ñu gisee ne plage bi, parce que nag ab lébu.
Ñu wax ci wàllum diine ak ziara bu Thierno Mountaga Daha Tall bi ñuy waajal, ñu jàpp ko nag weeru janvier bi nu dëkk malatum 2024, 12 jàpp 13. Gouverneur nag ma ngay sàkku rek ci bànqaasi nguur gi ñu def kéem kattan ba mbir moomee jaar ca yoon. Dañuy ci ànd ak Thierno Fall mu indi ñu ci ay leeral, seq na waxtaan ak kilifa yi.
CRD bu ñeel waajtaayu ziyaara Thierno Mountaga Daha Tall daal di nañ koy amal fii ci diwaanu Louga. Gouverneur nag daal di dajale mboolem chef de service yi nga xamee ni si déglu nañu njaboot gi ak comité d'organisation bi ci seen ay càkkutéef, waaye itam indi ci ay tontu.
Di rappeler solos événement bi, parce que dafa doon événement boo xam ne événement phare la ci région bi, ndax li muy drainer ci pèlerin dafa jéggi dayoo. Ñu ciy ràññee aussi présence su njiitu réew mi, le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, bi nga xam ne daf ñoo jox ndigal pour ñu jàpp ci bu baax a baax ci organisation bés bi.
Muy bis bu mag bu nga xamee ni dañ ciy fàttaliku ku tedd ki di Thierno Mountaga Daha Tall, waaye itam dinañ ci waxtaane jaar-jaaru maamam di Cheikhu Umar Foutiyu Tall.
Cheikh Umarul Foutiyu kan la? Incha Allah bu demee ba xadara jumaa bi jot, su ngeen ñëwee dinañ am gan, wante nag ak ahlu makkata adra bi sha'abiha, ñu tamit dinañ la am lu ñu leen baaxee ci suñu maam, ngeen yëpp ngeen wuyu xadara bi.
Thierno Bachir Tall di xalif famille umarienne di ci woo mboolem umma islamique bi fii ci Sénégal ak itam ca bitim réew.
Képp ku dégg woote bi, xamal ne lii mooy sa woote. Ñu nekk fu nekk, ku nekk daal woote woo nañ la ci ziyaara Louga bi ci ndigalu Thierno Mouhamadou Bachir Cheikh Omarul Foutiyou.
Ziyaare bi nag jàpp nañ ko mu war a am ci 12 ak 13 ci weeru janvier bi ñu dëgmal, muy màndargaal bis bi nga xamee ni ci lañu jële woon ku tedd ki Thierno Mountaga Daha Tall foofee ca Ndakaaru, indi ko fii ci Louga ay at ginnaaw ba mu dëddoo jamono.
Ñu jaajëfal Thierno Fall, di ñaan borom bi ñu fekke ko te ñaan ñu fa ñaan yàlla nañ ko borom bi saafara. Ñu wax itam ci tàggat yaram ak Lamine Camara mi waral coow li. Xam ngeen CAF Award yi démb biñ ko amalee, moom doomu Sénégal bi moo fa wuutu beneen doomu Sénégal muy Pape Makhtar Sarr, ndax Lamine Camara jàpp leen ne ren ci wàllum football ca ña mu tollool catégorie moom lañ tabb mu gën cee xarañ ci dendop Afrique bi. Ñi yëngatu ci wàllum football ak ñi ci xel toog joxe seeni gis-gis ne lu ni mel lu jaadu la, ndax liggéey na ko moom doomu Sénégal bi de. Mamadou Ndiaye lañ ci àndal.
Lamine Camara bi mu tàbbee ci football professionnel yàggul, waaye mi ngi wone xarañte gu mat fële ca clubam di FC Metz ak fii ci équipe nationale bu Sénégal. Nga xam ne biñ ko convoqué yàggul, waaye mi ngi wone ndànk-ndànk ne kii kilifa la fas yéene doon ci équipe nationale bu Sénégal. Lamine Camara ñu tabb ko démb ca Marrakech, mu daal di doon joueur bu gën a ndaw wane xarañteem fii ci Afrique wërngal këpp.
Koñ bokk na si joueurs yi gën a xarañ ci Afrique, parce que boo leen fàttaliku ci atum 2022 ci Coupe d'Afrique bi ñu defoon fële, ñi nga xam ne dañu am 20 at, moom la ñu sacré woon MVP, mooy meilleur joueur. Ren ji nag du jaaxalul kenn, CAF tànn ko mu nekk. Bokk naa si ñoo xam ne xalaat nañu dina nekk un des plus grands joueurs bu Sénégal ci milieu de terrain. Wax dëgg Yàlla, am na talent bi, am na compétence bi, am na yar bi, am na teggin bi, te am na formation bi aussi.
Gis nañu but bi nga xamante ni bii dugal na ko face à l'AS Monaco. Lamine, lu ñu koy waxal rek mooy xanaa nu mu nar a gérer carrière am ci lii nga xamante ni moom moo ci topp, waaye gëm naa ni dina apporter lu bare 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 équipe nationale du Sénégal, ndaxte nag joueur bu sérieux la, joueur bu jàpp ñàmburam la, te gis nañ ñi nga xam.
Mamadou Ndiaye, ñu ndokkee Lamine Camara, ñaanal ko borom bi lafal ko cet. Ñu wax itam ci tàggat yaram ba tey ak ñeenteelu édition Tour du Fleuve. Xam ngeen ne dañuy wër dex gi, loolu nag mu yëngatu muy jublu ci dawalkatu vélo yi, cycliste yi nekk fii ci diggante Guinée Bissau, Mali, jàpp Gànnaar ba ci Sénégal. Ñoom sax dañuy bokk nag. Mbir mi nag mi ngi soxal ci li ñu war a wër 1000 kilomètre ak 450. Ñi ñuy xaar nag daanaka daal léegi ñu tàmbali, ndax tey jii ci ngoon la xew-xew bi di door, maanaam jongante bi. Dañuy teewlu Amadou Niang moo indi ci ay leeral.
Dañu war a démarrer fii à Saint-Louis ba Ourossogui, maanaam jongante la ci wàllu vélo. Ñu war si am ay nationalités yoo xam ne dañu war a jóge ci sous région bi, sunu ay naataango comme Guinée Bissau, Guinée Conakry, Mali, Bénin, Mauritanie. Am nañ yaakaar sax waa France daan bokk si jongante bi. Ñu war a jóge fii nag jaar dem ba Richard, dem ba Ourossogui, war a jógaat Ourossogui ñëw fii dem tëjee fële sa Louga. Mu nekk compétition boo xamante ne si compétition internationale la. Trajet bi daañu def kilomètre, c'est 1450 kilomètres, parce que dañ ci fàttewaale ay circuits fermés yi. Ndax Sénégal dafa am lu ñu remarqué ci Sénégal. Sénégal dañu remarqué ni bu fekkee dañu ay promoteur ñi ngi wër, ñoom ñooy xëy di wëri pour làmb am, ainsi de suite, que football ak yeneen sport yi. Mais cyclisme, pour nga réaliser say rêve, da ngay doxo dox ba sonn. Ñun projet bi pour ñu taxawal ka, liggéey nañ ci parce que mën naa ni 4 mois pour ñu mën a réaliser suñu tour du fleuve bi.
Aywa, yegg si nañ ci ponk bu mujj li ci yenn kay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw coowal Alioune Pétrole ak Sall Gaz, ginnaaw coowal Mbaye Prodac ak Ousmane Rapport, am na leneen coow lu wuneeti ci réew mi. Coow loolee mooy coowal Diop Jama. Le Témoin di laaj ci xët bu njëkk moom maître Moussa Diop mbaa coowal jamaam li mu fi suli du ko yóbbu kaso, ne ginnaaw li mu waxoon keroog ba doon ci tuumal président Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye, Jean-Claude Mimran ak Diagne Ndiaye, yoon dugg na ci wax ji ba démb ci guddi. Moom maître Moussa Diop ma nga woon ci sûreté urbaine. Vox Populi nañu ci ngoon gi ci la ñu ko yóbbu woon ci sûreté urbaine, fa la fanaan, ndax ba mu yeggee dañu ko garde à vue. Les Échos nañu procureur bee ko santaane, moo dégg coow li jug autosaisir ci ngir leeral mbir mi. Sud Quotidien bind ne maître Moussa Diop ma nga ci sûreté urbaine. Enquête dina kay ne ko mi ngi ci guddi gi bët setagul, ne li mu wax su génneewul preuve yi jox ko justice bi tama du ko ëppi buum. Journal Tribune di ñu ko dëggal ci xëtamu njëkk ba, dañu wax ne moom maître Moussa Diop, ginnaaw révélation yi mu def keroog jëm ci mine de diamant bu mu ne état bu Sénégal da koo baaxee l'homme des affaires bii di Jean-Claude Mimran, te pexe ma Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye ñoo ko nas. Moom maître Moussa Diop mi wax loolu dugg na ci coow loo xam ne lu nekk mën na ko caa fekk. Ñu fekkaat ko ci xët mu njëkk journal Bés Bi Le Jour, moom Diop Diama, yéenekaay bi dañuy xibaar ne jot na xeeram yu njëkk, Ma nga ca loxoy sûreté urbaine. Aly Ngouille Ndiaye porté na ko plainte, di ko toppee tuumay sos, di diffamation. Jean-Claude Mimran mu boole ci wax ji, bés bi Le Jour nee nañu weddi na ba mu set wecc maître Moussa Diop. Mimran nee na Moussa Diop waxul dëgg. Le Quotidien nañu Moussa Diop ak i jamaam, Aly Ngouille Ndiaye plainte na ko, Mimran weddi na ko, ministère des mines tiiñal nañu ko. Keneen ku ko weddi moom maître Moussa Diop, journalisé ko nee nañu mooy Diagne Ndiaye, mi nga xam ne ci journal bi ne li ko Moussa Diop waxal du dëgg, wax la ju tegul fenn, ay sos la ju tegewul ci dara. Diagne Ndiaye dolli ci ne ñoom ñiy politique nañu nekk ci seen politique bi te bàyyi ñi politiqueul ñu nekk ci la ñu nekk. Maître Moussa Diop ma nekk ci loxoy waa sûreté urbaine, Libération xëy na di ñu wax lenn ca yemu fox démb. Arme di ngànnaay yi mu ne woon dañ ko livré waa présidence, ba ñu ko laajee da ko dëggal, jaaraat fa mu jaaroon, waxoon la mu waxoon ba nuppi génne ab connaissement jox leen. Ñu laaj ko ci waxi jamaay, mu waxaat ca la mu ca waxoon, jaaraat fa mu jaaroon, génne waa document yi mu génne noon journaliste yi jox enquêteurs yi, ba nuppi nag ne leen mënu leen a wax fan la jëlee document yi ndax dafay protéger ay source am. Source nañu maître Moussa Diop dafa tisooli rek république bi socc ci fast track. Ci la procureur de la république jëlee dossier bi, ci la alkaati yi demee jëli njiital Dakar Dem Dikk la woon, dem ak moom ci sûreté urbaine. Ma nga ñu garde à vue te su moytuwul danañu ko defeere ci waxtu yi di ñëw. Aly Ngouille Ndiaye ñëw yokk ci xar mi karaw, dóor ko plainte. Waa groupe Mimran ñoom li ñu xam ne source mooy nee nañu kii di maître Moussa Diop ak jamaa yi muy wax du waxi dara te du dëgg, du waxi lenn lu dul waxi politique kat. L'Observateur nañu docteur Ousmane Cissé mi jiite Société des mines du Sénégal conférence de presse na démb doon indi ay leeral. Fa la waxee ne suñum réew di Sénégal jama amu fi. 1970 lañu fi gëj a dégg jama, te booba sax du woon ci réew mi, waaye ca Falémé bu Guinée la woon. Le Mandat nañu en tout cas maître Moussa Diop yëngal na république bi. Le Public moom xëy seppi kenn ci ñi maître Moussa Diop di tuumal, muy Jean-Claude Mimran. Mi ngi ñuy wax ne bu weesoo li maître Moussa Diop wax ci Mimran, procureur bi jóg di ko lijjanti ngir mu leer. Li leer ba leer mooy Jean-Claude Mimran yàgg naa dunde mine bu Sénégal. Ci naka Le Public yi ne kay nañu mooy bu ñu fàttali ko 2015 groupe bi jotoon na fi jënd ay part ci Teranga Gold ak ci Baobab Mining ngir mën a am wàllam ci or ak ci phosphate biy jógee ci réew mi. Keneen ku Le Public xëy di wax ci moom mooy l'homme des affaires bii di Diagne Ndiaye. Journal bi ne nañu moom it warees nañu wax mooy kan ba saa yu ñu demee ci fi gën a kawe ci réew mi rek fekk ko fa. Ñu fekki Ousmane Sonko ci lii Quotidien ak sànni tàccoom. Yéenekaay bi nee nañu tey la, tey ci talaata ji ci la tribunal grande instance bu Ndakaaru di wax ndax dañu koy dugalaat ci liste électorale yi am déet. Bésub tey bi L'Observateur ni mu ko gisee mooy talaata ju fees dell ak yaakaar ci Ousmane Sonko. Mamadou Moustapha Ba, ministre finance ak budget, moo xëy ngar dajju xët mu njëkk L'Observateur, page 4 ba 5 bu journal bi. Moom ba koppar di Mamadou Moustapha Ba moo fa nekk. Ci waxtaan yu mu def ak journal bu groupe Futurs Médias bi, ma nga fay wax ne entreprise BTP yi ak établissement privé yi jëflanteek état bi na seenum xel dal. Nee na kii dooni ëllëg président de la république bu Sénégal, président de la république bi fi di Macky Sall dina ko fi bàyyil ab volume de financement ak bu toll ci 861 milliards. Lamine Camara di footballkatu Sénégal bi waa CAF tànn démb ba tabb ko mu doon footballkat bu ndaw bi gën a taqe ci Afrique, meilleur jeune footballeur africain 2023, moom la Soleil national xëy jagleel xëtamu njëkk. Stade yéen kay feelu ko ba dañuy wax ne jeune joueur africain de l'année, Lamine Camara wuutu na fa Pape Matar Sarr.
Lamine Camara, ñu ñaanal ko bu baax, borom bi lafal ko cat. Mbokk yi, mu ngoog fi li ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Rédaction bi dig leen daje ngoon ci kàttanu Yàlla ci yeneen jataayu xibaar. Yaa ngeen jëf ci seen cofeel, seen safo ak seen kóolute. Desandi leen ak sunu ay programme. Ñeendu jàmm.